Yengo. Naka la?
Waay.
Nu fa demee?
Non, kii.
Sweetheart. Wala ko darling. Oh. No, darling.
Toog rek daa xale ko moom.
Ay, su ma dollu woon doon gone. May ma waay.
Badou Jack, oh yeah, ko Badou Jack.
Rapa bi ngeen yaakaar lay damba si boñam be du ñàkk.
Badou Jack, oh yeah, ko Badou Jack.
Ku toppe batul Attack, foguma boy nga ree fa batulaat.
C'est suma waa ji boy, namoon naa la nag.
Maa raw mag ji bro, maa raw.
Mais moo ne dama bugg a jot suma boy bi sax duma si mun a jot.
Dëgga, dëgga, dëgga. Ndax bro, bagaas yi su ma la ko waxee, soo eewoo suba boy, yaa ngi si studio gi yeeg promo yeeg bagaas yi guddi yi si suuf si.
Waaye fii nag bu fi dee géej boy, fii sa kër la boy.
Ah, dëgga, dëgga. Ndax bro, doo dee xam boy, wax yi la boy. Dangaa eewu suba dugga si dëkk bi bro, recording studio yi guddi yi show si.
Waaw, waaw, waaw.
Tar.
Waaw, waaw, yéen moom su ni si dee nelaw.
Waaw, time boobu lañ dee job.
Jeex na, man loolu laa gis sax. Ba nga dégg, waaye it's a good thing nag.
Yeah, yeah.
It's very, very good. Moo tax nag fu mu nekk nag nga war a xam leen de. Sa tur bi brand la léegi de.
Dëgg.
Attack brand la. Ba pare loolu su amee lu bëree bëri bëri nga war a bàyyi xel fu mu nekk nii. Bu la ko nit yaaxal. Ñi nga associétal fi nga dem. You understand? Ba pare tamit, boy Ndoye. Xam nga fi ma waxee.
Waaw, waaw, waaw.
Xale yu jigéen yi foog nga moytu leen, xam nga ñoom duñ la may ngelaw, foog nga bàyyi xel.
Dëgg la, mag ji.
Waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Ba pare nag boy nga set up, am sa Attack studio, Attack label, Attack whatever, yëpp mu dem.
Yeah.
Bro.
Dina baax, inshallah.
Def fi lu fi gars yi deful.
Waaw, waaw. Kàddu gi rafet na. Loolu moom naa ko bëgg di def suma xel gi.
Yeah, man, for real.
Like naa ko doxee fan yi, inshallah.
For real, for real.
Yeah, Yàlla baax na.
Waaye ni nga dee bindee lyrics. Xale bu bon nga suma rakk ji.
Ah, mag ji, yaa ma yar.
Ah, non, waaye bi nga binda lifin bi xaw ma chocolat boobu.
Sa kanam la de.
Non, ah, boy, waaye du sa woot si. Sa woot si.
Mag ji, yëpp si yow laa ko Yaa ma yar.
Non. Non, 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 Attack lii moom.
Yëpp yow la, yëpp yow la, bro, yëpp yow la, bilaahi.
Nag sa next move. Demal stade, toj fa. Yoo xam nga fu maa waxee. Waaye lii yëpp jom moo la fa mën a yóbbu, Attack. You understand? Music nekkatut hobby. It's a career. Te nit ki loo xam ne nii moo laa indil sa xaalis.
Waaw.
Sax muy put food on the table. Doo ko caaxaane.
Dëgga, dëgga.
You understand?
Dëgga.
Su boobaa di nga am ay friends. A lot of them dinañ ñëw.
Waaw.
Waaye foog nga taana pour am the good ones, nga ànd ak ñoom. Bad ones bu leen daa.
Fuck.
Ñoom nañ nekk àndandoo. You understand? Music, képp koo xam ne yaa ngi si, or anything loo xam ne dafa am art, di nga am all kind of people around you. Waaye foog nga bàyyi xel bu baax, bro.
Dëgg la, doguma la sax ne, doguma la sax mag ji, waaye da nga gis ne comme li nga wax nii, these are words yoo xam ne like comme dama ko dee faral di bugg a dégg. Comme xam nga, ba da nga di gis ne jotatut am, maa ngi si waar yi, da nga ree ba soona mag.
Exactly.
Ba da nga gis ne li nga wax nii yëpp mu ngi koo bàyyi xel, comme it's something loo xam ne like mu ngi koo doxee right now.
Yeah.
Plans yaa ngi tegu. Yoo xam nga sax son man bandi la.
Yow, gis nga Aha, Jeex na, jeex na.
waaw, fulal suma yëf. waaw, xam nga. Waaw, so da nga gis ne maa ngi fulal suma yëf right now.
Parce que bëgg nañoo gis ay Attack Records, Attack label.
Dina am, inshallah, loolu dina am. Da nga gis ne right now sax.
Waaw.
Loolu la tax maa ngi, xam nga, dëkkoog family bi together.
That's good.
Def suma benn studio si room bi. Fa lay recordé di def suma ay affaire ak xale yi, xam nga, di yooyu noonu daal.
Jeex na.
Maa ngi develop nanka nanka, bagage yaa ngi ñëw because xam nga expand bi mooy yëpp.
Waaw,
waaw, xam nga, di fireeku di develop nanka nanka.
Parce que music da nga fa ne dem taxaw la rek. Soo amee sa studio boppa yow, xam nga.
Waaw, waaw.
You understand? Boobu is good.
Waaw.
Nga jógee foofu am sa instrument si boppa. Parce que who knows, mun ngaa dem benn dëkk ñu ne leen live.
Dëgga.
Understand nga? Parce que fu mu nekk rap bi is all over. Bro, xam nga fa laa lay gisee. Comme ay ñoom maasi Jay-Z.
Danga maa nax waay mag ji, danga maa nax waay.
Waaye man li ma la wax de. Seriously speaking, man fu ma nekk di xool, yeah.
Dëgg la kay. Waaw, dina am inshallah.
Dafa am inshallah. Ba pare, boy, xoolal, wala kenn na de, am nga talent bi. Ba pare you can be there.
Inshallah.
Waaye fu mu nekk jom bi, fayda bi ak fit bi moo la faa àggale.
Wax dëgg.
If you understand what I mean.
Waaw. Moo tax nag soxla naa bro, soxla naa words yi nii.
Si kaddu yu Dégg nga, mu naan ma dóor daala.
nga dóor daala nag.
Yow xam nga ne yow yii si yooyu rek laa ko mën a jëlaat. Keneen du ma mën a wax yi si biti ma déglu ko. Dafa mel ni comme xam nga lu ma miin. Waaye yow su ma wax yu mel ni yi moom dafa make sense trop.
Jot la mooy jafe.
Waaw, waaw, waaw. Loolu nag nañ ko wokka.
Waaye Attack, wax bi ñaar la. Xaaral ñu ñëw jàppa nga jiite ñu julli.
Bro. Maanaam bu ñu dee jàngal noonu si kaw la.
Ah, bii dañoo jàngal si kaw di timis si kaw nga koo jàngal di.
Non, bro, nañ bàyyi ba ëllëg. Nañ bàyyi ba ëllëg rek.
GFR ak Seneba Trading Enterprise ñoo leen a indil Kër Mbay.